Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot waxtu bi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, ji leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jotaay bi almisbaax, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabaarakallahu, bis biñ doon séentu yegsi na, yegsi na, incha allah nu sóobu ci nun ñëpp. Tabaarakallahu, waajal ko nun ñëpp. Bind yi may joxe fekk nu ci pénc mi, fekk ñu ci dal bi, niñ koy baaxu ji def at mu jot, dal kër sëñ Seexuna bu Seex Muhammadul Fadal, noog waa Sud FM gépp, ànd koog tuuti sëy Adama Njaay ak mboolem ñëngu ci Sud FM tey ñëw ci màggal gi di ñëw ca dal ba. Yàlla nañ fa yàgg dal, yàgg faa fekk waa kër ga. Tabarakallahu, muy lu am solo loo xam ne mi ngi jëm ci kon bind bi nu yoroon buñ xasee agsi ci pénc mi. Waxoon naa ni bind bi daf noo war a nekkub yóbbal tazawwadu, wala nekkub yóbbal ca tazawwadu, muy ñaari tazawwadu, sixaar ak subbaan yépp, mu nekk sunu yóbbal. Nu nekk ci dëkk beeg teggin yi, bu nu ñibbee yóbbaale teggin yi, ndax mag ñi daana ñu def bu ñu déggee téere wecciku ko dem tërallu ko, ñu tëralal leen ko. Xam naa incha allah jombul maak Sëriñ Mbàkke danañu am émission bu mel noonu ca sun jataay ya, boo xam ne foofu lay jëm, jëm ci xëy na laaj ak tontu ci xeetu njàngale yooyu. Mu ngoog, bi ñu yëkkati jataay bi ci alxames ji nu génn, ndax xam ngeen ne àjjuma ak samedi ak dimanche rediffusion la, waaye alxames ji ñu génn ñoo ngi tolloon ci nuyoo ak joxante loxo, nuyoonte ak joxante loxo. Waaye nuyoonte ak joxante loxo, nuyoo bi diggante ñépp la, joxante loxo nag góor ak góor la, joxante loxo góor ak góor la. Nee na su fekkee jox nga sa loxo bi nit, ngeen di saafonte, ndax saafonte mooy jox ko loxo mu jox la loxo. Nee na rikk waay bàyyee ko sa loxo, waaye bàyyee ko sa loxo, bul rocci te rocciwut. Wala takun naasiaha xatta yakun huwa lasi bada bi nasin xad yabin. Boo gisee muy tàmbalee rocci loxoom nag, nga bañ a rocci te bàyyi ko mu rocci. Ndeysaan, moo tax nuyoonte gaa ñu baax ñi di yàgg, jàmmante gi daan yàgg.
Ku ne nga laaj ko. Loolu daf daan yàgg. Waaye ma ne nag bu dee góor ak jigéen joxante loxo ga déedéet. Waaw, joxante loxo ga déedéet. Xanaa mu doon koj armal ya nga xam ne mënoo leen a denc jabar ndax na ngeen deme ci bokk. Nee na iskarihu ixtitaafal aydi fi salaam bi suratin wa mithluhu tarkul kalaam. Nee na am na lu ñu sib ci nuyoonte. Li sib ci nuyoonte mooy jabb jabb roppi, maanaam jabb sa loxo roppi. Nee na loolu sib nañ ko. Mu ne yow léegi nuyoo dem ba waxuma la joxante loxo roppi, waaye da ngay dóor sa loxo ca kee, mu dóor bitt loxoom, nga jël kurpañ mbëkk ci loxo, mu mbëkk ci sa loxo. Mu ne àdduna tukki na, àdduna tukki na. Moo tax bëggante yi daan nekk ci sunu diggante yooyu nga koy wàññi, boo moytu dana ko jeexal. Da nga daan jox nit loxo mu jox la loxo. Waaw, nga jox imaam Fadilu Taal loxo mu jox la loxo. Ngeen jàkkaarloo, nga xool ko mu xool la, nga laaj ko mu laaj la, nga muñ ko mu muñ la. Waaw, imaam Fadilu Taal, imaam Poya, waaw, ak amu, waaw, ak golf. Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Lu am solo la. Waaye nuyoo yooyu xewin mi ngi dem ndeysaan. Da ngay ñëw nit dóor ko sa biir loxo, mu dóor la biir loxoom, nga dóor ko biti loxo, mu dóor la biti loxoom, nga dànk kurpañ mu dànk, nga dóor ko mu dóor la. Loolu day àdduna tukki na. Ah, mu ne sumal musaafaxatu bil yadayni min jumlatil aadaabi mithla dayni. Ndeysaan. Nee na joxante loxo ci nuyoo ci teggin la bokk. Waaw, joxe ñaar loxo nag. Ndax boo daan nuyu kilifa danga ko jox sa ñaari loxo. Allahu akbar. Waaw, danga ko jox sa ñaari loxo. Allahu akbar. Waaye nuyoo benn loxo daawuñu ko boole ci teggin. Waaw, danga daan joxe ñaari loxo. Bu di jigéen mu sukk nuyu la ba noppi jóg dem. Summa al musaafaxatu bil yadayni min jumlatil aadaabi. Wallaay ndeysaan. Wadu lahu anka bi xayri ma yaa labib fa innahu mimma yukaffiru dunub. Mu ne boo ko joxee loxo, ñaari loxo mu jox la, ñaanal ko mu ñaanal la. Ndax joxante loxo ak ñaanalante daa bokk ci fari bakkaar. Seetet. Wadu lahu anka bi xayrin yaa labib fa innahu mimma yukaffiru dunub. Waaw, boo ko joxee loxo mu jox la loxo, ñaanal ko mu ñaanal la. Waaw, ne nag ñaan gi nga koy ñaanal ak ñaan gi mu lay ñaanal dafa bokk ci fari bakkaar. Yàlla bëgg, Yàlla bëgg nit, Yàlla bëggub jullit. Waaye kii mu yónni woon ci nun, xarisun aleykum bil mu'minina raufur rahim, moo nu bëgg. Waaw, allahu akbar, moo nu bëgg. Waaw, ku nu bëgg la tabarkalla. Nee na wa in turid duxula baytal xayri fa ahlahu stazin tafus bi xayri. Nee na boo bëggee dem kër kenn, boo bëggee dem kër kenn te du sa kër, nee na waa kër ga na nga leen yëglu, na nga yëglu. Waaw, na nga jël rendez-vous. Waaw, loolu alxuraan lim ci jàngale sunu bind bi weesu mag Sëñ Mbàkke Aline Mbay jot nañ cee borose dara ca laajub mbokk ma. Kon boo fi jógee bëgg a dem kër kenn, jëlal rendez-vous, jëlal rendez-vous ca waa kër ga. Kenn du bett ak kër. Xam nga ñun dama fee jaaroon léegi moo xew.
Dama séen sa oto bi, ma xam ne yaa ngi fi, ma jaar fi. Loolu nga wax Sëñ Mbàkke Sylla mbaa Alioune Mbaye. Su fekk comme prévoir la woon, boo ko fekkee ci mer, bu la recevoir nu bokkut ak nam daan recevoir, nga daal di yóbbu ko nag: ah, Sall Mbaye tey damaa dem këram, mu fasal ma kanamam. Waaw, déedéet, njëkk la corriger sa bopp. Danaay wax ne suñ góor ga Xaaji Abbas Sall lam waxoon ca téléphone, nañ ko wax ci lépp. Bi nga ñëwee kër diw, kër Saali Mbay, ma jël ko misaal. Léegi dangaa jaar ci mbedd mi rek, seen otom taxaw, nga far fa jaar. Loo ko fekke? Ndax fekkoo mu banque? Ndax fekkoo mu jaaxle? Ndax fekkoo mu xuloo ba noppi? Ndax fekkoo muy xaarub dépense? Nga ñëw, lim la recevoir tey wuuteeg nam daan recevoir, nga ñibbi, foo dem daane Oustaz Alioune Mbaye damaa jaar këram tey, mu may fasal kanam. Déet, yow ci sa bopp yaa war a corriger sa bopp, wax ne man maa fa jaarut heure ma far a jaar, maa war na yëglu door a ñëw. Mais loolu duñ ko def. Danaay wax sama jàngalekat yi ne leen, bis boo waxee xale waxal ko alquran mënut, bul dóor. Déedéet, bala ngaa corriger xale bi, corriger sa bopp. Est-ce que pédagogiquement ni ma def nii la? Su fekkee nun la, waaw, ni ma ko joxee ndax nun la? Ndax téere bi téere bu neex a liir la? Ndax ni may waxee nun laa war a waxe? Soo paree nag door ñëw ci xale bi, waaye déedéet, corriger direct rek, dangaa war a xam-xamu rek toj nopp ba, ëpp naa def. Mbokk yi, sëriñ baa ngi jàngale ku bëgg a dem kër nit. Nee na na nga yëglu, na nga jël rendez-vous. Palais bee de, ko fa bëgg a dem seeti président de la République Macky, yàlla na ko Yàlla yokk wér, da nga yëglu ca gaañe ca bunt ba. Waaw, waaw, door a am audience, mu recevoir la, nga ne ngun ngun te ñibbi. Waaw, nga ne ngun ngun te ñibbi. Waaw, tabarkal, lu am solo la. Waaw, bu ko ñëpp yi def nag, ndax moom Sëriñ Tuubaa nee na bu ko ñëpp yi def. Waaw, bu ko ñëpp yi def de. Waaw, ma yem foofu, ndax sunu wajur wa Sëriñ Saliou daan wax ne lu waay, lu ñëpp xam, lu ci waay wax mu doy. Léegi nag wut nga rendez-vous ca kër ga. Waaw, wut nga rendez-vous. Fa in humu qad adinu fi zaaka fadxul, wa illa farji an hunaka. Wut nga rendez-vous, ñu rejeté rendez-vous bi. Lu tax nga bëgg cee mer? Wut nga rendez-vous, dama laa bëggoon a seet si mercredi, wala mercredi damay dem Cilmaxa Mbakol. Waaw, nga daal di mer. Nga daal di mer. Seet, déedéet, bul mer. Nee na soo wutee rendez-vous, ñu rejeté rendez-vous bi, wala nga ñëw ba ca kër ga nuyoo, ñu rejeté nuyoo ba. Nee na boo nuyoo ñu ne la bismillah, duggal. Waaye buñ la waxee dëppal, dëppal. Waaye Sëriñ Sàmbay daana wax ne ah, ndaw lu jafe. Jóge Dakar dem ba Cilmaxa Mbakol di seeti Mor Xujja. Li koy waral nag léeg-léeg mooy ñàkk a jël rendez-vous, ndax rendez-vous moom saa boo ko jëlee ka lay xaar xaar la. Laaj leen ko Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum. Waaw, bu la masaana jox rendez-vous, waaw, 6 heures et quart nii. Waaw, 6 heures et quart nii. Nee nañu fu 6 heures jotee ma nga lay xaar, waaye bu 6 heures et quart jotee duutu la recevoir. Waaw, ndax amoo ful la, nee na. Allahu akbar. Sëñ baa ngi jàngale lu am solo. Kër du bañaax. Kër mi ngi tudd ci arab sakan wala maskan. Ña fay nekk dañ naan dégg dal. Yow comme étranger nga, Maanaam yaa ngi bëgg a ñëw ci kër gi, yëglul. Bu amee lu ñu la fay nëbb, ñu nëbb ko, ndax nit ñi am na ñu nettali. Bu amee loo war te gis, ñu denc ko. Ne la bismillah. Nun sunu kër yi nga xam ne mooy sikaab yi ak ñoom seen yooyu, nga xam ne ni ñu ko tabaxee mooy salle bi mooy buntu kër gi. Léeg-léeg gis ku ñëw ci kër gi rek ubbil boppam ñëw ne salaamaaleykum, ma ne këj na ngeen baal ma. Waaw, ma ne këj ngeen baal ma ci këj gi. Asalaamaaleykum, ma ne cell. Defe naa baat bu bëgg a woyof, sëñ Mbàkke koy wax. Asalaamaaleykum, ma ne cell. Lu tax? Dangaa war a taxaw ca buntu kër ga. Sonnerie ma nga fa soneel. Boo sonee benn yoon neel tekk te xam ne waa kër gi dégg nañ la. Bu fekkee ki ne ci biir kër gi te war laa ubbil dafa jàpp, muñal tuuti. Yow comme sone nga rek taxawal, kooku dana ñëw ubbil la, jox la sees nga toog. Ndax noonu la ñuy def? Déedéet, da nga naan bañaax asalaamaaleykum, baal leen ma de. Looy baalu? Loolu la sëñ bi jàngale. Kër nit ku fay dem da ngay yëglu, jël rendez-vous. Boo jël rendez-vous ba agsi, waaw, nga nuyoo wala nga sone mbaa nga yëglu. Waaw, waaye sëñ Saam nee na jóge fi ba ci la ma xam mbaakol di seeti Mor Xujja. Waaw, ñëw fekk Mor Xujja dem ndànd, nga am problème, nga am problème. Waaw, wallaay ndeysaan, loolu lu am solo la, na ñu yëglu. Nee na boo demoon ba kil ma xam mbaakool nag nga nuyoo fayuñ ñu la, mu ne farji an dëppal. Mu ne yow ndaw lu jafe nit ñi dañuy dëpp, boole ko ki wax, boole ko ki commentaire, boole ko xas la, boole ko fu ñu toog wax waxtaane la rekk, tabarkalla du too jar dara ci ñoom. Te kat faute bi ci ñoom la. Waaw, faute bi ci ñoom la, tabarkalla, lu ama am solo la. Mu ngoog. Wala tujil fi bayti gayrika al basar xawfa tilaa'i awratin fiihi satar. Nee na bul ba fab sa bët bi ñëw kër jàmbur, fu ne nga xool ko fa. Bul ñëw kër jàmbur, ruq bu ne nga xool, xool gauche, xool droite, xool ci kaw, xool ci suuf, yor ndoro lal gi. Nee na mën naa am luñ la fay nëbbu nga far gis ko. Te liñ ciy bañ nit ñi léeg-léeg ñu gis dara ci kër dem nettali ko. Man de kër diw laa demoon, waaye nangam, waaye nangam. Ah waaw, loolu ngay nettali bàkkaar la. Waaw, mu ngoog, loolu ngay nettali ci xeeti bàkkaar yi la bokk, moytu ko. Te nag kuy def fu ne nga gëstu fa xool, léegi tey nga informé wu, te informé wu te doo informé bokk yombut, yombut de, yombut de. Kon la la fa indi ne ca, bu sottee ñibbil. Acca, mu ñëw nag ci leneen, muy àndandoo yeeg yu ne demee. Wala tusaahib in aradta suxba saa safahin aw hasadin aw raxba. Soo jógee bay ànd, soo jógee bay ànd, ku ñetti jikko yi ne ci moom bum bokk ci sab ànd. Saa safa, nit ku des, nit ku doyadi, nit ku dese, ku doyadi. Ne na ànd ak ku doyadi da lay taxa doyadi. Ku doyadi baaxut. Suux ba saa safahin, mu ne baaxut. Asufahaaw fu leen Yàlla tudd ci alxuraan mooy ñooñu. Waaw, wala wolof daan ko wax ku mattam des àll mbaa ku dese.
Koo xam ne kii su ne cell nit ñi di ko gis, ñépp koy yéem, bu waxee ñépp doyal. Loolu mooy safii. Waaw, nga xam ne moom bu waxut moom ñépp a yem, bu soloo toog moom ñépp a yem, waaye bu waxee wax njaaxum. Kooku mooy safii, yàlla nañ ci mucc. Kenn ki mooy xasad, mooy ku añaan. Nee na bul ànd ak ku añaan. Waaw, bul ànd ak ku añaan. Koo xam ne teraanga jum gis nit am ko, bu sañoon mu ñàkk ko. Waaw, lum dégg mu dal nit, bu sañoon mu yokk. Ku mel noonu boo àndeek moom ci njaaxum rekk ngeen di dëkk. Sëriñ bi nee na bul ànd ak kooku. Ñu ne waaw. Ki leen ñetteel mooy saa raxba. Waaw, mooy ku weex bët, ku weex bët, koo xam ne xemmem moo koy tax a ànd ak nit. Mu ne ñett ñii comme ne ci yow, booy wut koo àndal baleen fa. Allahu akbar. Booy wut koo àndal ba gis koo gis benn jikko ci ñetti jikko yi ci moom, mu ne bum la topp, bul ànd ak moom. Ci sëriñ bi bawut lu ba baw dara, tabarkàlla, yàlla na ko yàlla fayal. Ñett ñi ñëpp nee na booy ànd bul ànd ak ñoom. Saa rax ba, saa rax ba mooy xemmem teef, boroom xemmem. Imaam Shafii dafa mas di jàngale, jenn waay ñëw fa fekk ñu taajal ko ndékki. Ndékki li bakkane ci waa ji. Waa ji di xool ndékki li, di xool ndékki li. Imaam Shafii bañ a ndékki moom it. Ba waa ji jóge fa ba dem, mu door a tegg ci beñe ba ne leen dab leen ko ngeen jox ko ko. Waa ji dëppaat, mu ne ko jëf ji lu ko waral? Mu ne ko bi nga koy xool danga koo xemmem, sa bakkan bëgg ko. Mu ne waaw. Mu ne bu ma la ci joxoon mu yàq li nga doon dox, ginnaaw toog nga fi ma xañ ko sa bakkan bi ba mu xañu ko, boo demee su ma la dabee jox la ko, li nga doon dox du yàqu. Waaw waaw. Ndax ndaw ku ndaa ba dañ ko yónni kër imaam Ablaye Ndaw. Waaw, mu ñëw fekk leen ñuy ndékki. Asalaamaaleykum baay imaam. Waaw, sama papa mu yónni. Mu ne ko toogal ñu ndékki rek, mu bàyyi yónnente ba daal di toog di ndékki. Waaw, jeneen waaju sant gise daal di agsi. Avant muy toog mu daan ne salaamaaleykum baay imaam, sama papa nee na nga àl ko mbaam ma. Mu ne ko mi ngi nii ci wana wi. Ki doon ndékki ne ko pourtant loolu ma taxoon a jóg. Gis nga, pourtant loolu ma taxoon a jóg. Gis nga yooyu ci ay jàdd-jàdd kii déviation baaxul. Moo tax ndeysaan sa fii ëpp naa àndal, xasad ëpp naa àndal, saa rax ba ëpp naa àndal. Waaw, nga xam ne léeg-léeg moom muy ñee sëñ bi ci yim am ëpp naa def. Mbokk yi, bind baa ngi noonu, jeexul nag. Subaak jàmm incha allah nu delsi ci fekk nu nekk fii ci dëkk bu tedd bii di Tuubal Mahrusa. Yàlla nañ màggal si déwén, tabaarakallaahu. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar ña nga ca studio ba ak seeni këyit. Bëgg ñoo firiñ fàncal xibaar ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii ñu nekkal fii di Alioune Badara Socé. Yàlla yàlla dafa seeni mbir, dafa suñuy mbir ci def ci suñuy poos dara. Yéen doon ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.